Dëkk bi ñi ñaa ngi sonn di bëgg a dee. Chaque jour politiciens yi di ñu rey ak coow lu bari te amaluñ ñu benn njariñ. Sénégal, man ñiy xëccoo nii di politique, pour man nit ñi waruñoo bàyyi foofu, waruñoo bàyyi xel ci politiciens yi, parce que politiciens lu yàqu ci dëkk bi ñoo ko yàq te ñoom defaruñ dara. Kon nañ dem ci li nga xamante nii nañ avancé Sénégal, nañ demee ak seen mind. Politiciens yi jëruñoo gëm, parce que ñoom ñëpp seen intérêt lañ fi nekkee, seen bopp lañ fi nekkal, amuluñ askan bi benn njariñ. Plus que politique bi di gën a jëm kanam, plus que ñoom ñuy gën a siw, askan bi di gën a sonn. Luy loolu, golo di day, golo di bay, baabun du dundee. Ñoom du ñu am jafe-jafe, ñun ñooy am jafe-jafe. Ñoom du ñu sonn, ñun ñooy sonn. Ñoom lu ci la ci waay wax, intérêt boppam lay njëkk a jiital, parce que bala nga naam naam ne fa. Ñoom nañ wane am nañ talent, am nañ xam-xam, mais nañ ko exploité. Li ma gën a naqare mooy politiciens yi di rey seen bopp yëpp. Ban lan lañ defal Sénégal? Ban entreprise lañ yor? Lan lañ defal Sénégal? Gisuma ko. Te tey gii nii coow li ci ñoom la nekk. Foo fekk ñi ñaa ngi coow. Sa mbir mi du saagante. Jeunesse bi nañ yeewu, nañ bàyyi ki far ci Macky Sall di saaga ci ki far Sonko, ki far Sonko. Loolu defarul réew. Xam nga réew la moo koy defar? Nañ am yar ak teggin, ànd ak suñu xel, follu suñu ay nopp ak suñu bët, fal suñu xel, parce que doomu aadama li koy jariñ ci xelam la ne. Xel mu dul xalaat day fattu. Naataange sax ci xel muy xalaat la ne. Kon nañ daas suñuy xel, xool leen mooy jëmee réew mi kanam. Système bii ñuy gérer ak système bii ñuy bëgg a defaree Sénégal baaxul. Sénégal, réew boo ko defal du xaste nga ko defaree ak saaga. Yow, arme bi gën a mag ci yow mooy saaga ndey, moom nga yaakaar ak wax lu ñaaw. Pour yow loolu mooy jagal réew? Loolu day yàq réew mi, du ko jagal. Jeunesse, nañ dellu ginnaaw, ànd ak seen xel, xalaat réew mi lan moo koy doxal. Politiciens yi dañ leen di nax, parce que dëkk bi waroon na dépassé fii. Sénégal waroon na dépassé fii, yàgg na jafe-jafe yi ni nekk. Pour lan ñuy yokk essence bi? Essence bu ñu ko yokkoo du metti ci ñi nga xamante ñoo ne ci kaw, ci ñi nekk ci suuf lay yokk, lay metti. Parce que fii dëkk bi, nañ waxante dëgg, lu ne ku ne ñu ngi ci, ku ne ñu ngi lay sóoraale, ku nekk yaa ngi gis sa bopp ci dëkk bi, ba mu des néew ji doole gi. Néew ji doole gi rek ñoo gis seen bopp ci dëkk bi, parce que maanaam gouvernement bi moo calculé wul néew ji doole gi ni ñuy dundee, du ci veillé, du ci xalaat. Moo tax dëkk bi ñuy torox di gën di torox, ñi am di gën di am. Ñi amoon jàmm tey ñoo ëpp jàmm, ñi amoon ay tey seen ay dafa yokk, parce que système bi moo baaxul. Li ma la wax mooy boo yow boo waree boo jiitee réew moo xamante ni mat nañ 18 millions d'habitants, te yow ñi nga xam da nga leen occupé, mettre leen à l'aise, yor seen sécurité, matuñu 500 000 personnes, mais loolu danger la. Léegi ñeneen ñi si des ñoom xanaa dëkkuñu ci dëkk bi? Xanaa yeewuñ ci dëkk bi? Xanaa dëkk bi kenn da leen cee gën a yey? Non, franchement, nan xoolaat taxawaay bi. Sénégal metti na. Ñi ci kaw nan yërëm ñi ci suuf.